Wasi.
Ñemewu maa jëfi lu jógewul ci ndigalu Serigne Cheikh. Mais xanaa xamuñu ni Serigne Cheikh daf ma jur rek, mais ëpp ma jom. Waaw, moo ma jox tariqa bi, moo ma jox tariqa bi, te bu fi nekkul woon yaakaar naa keneen du ma ko jox, ndax gisuma ci keneen cër bu ma lay yéeme ba war a jël ci yow tariqa Cheikh. Jaral na ma branché direct ci Cheikh. Waaw, kooku wóor na ma. La tax ma tàllal ko loxo it, Serigne Babacar jur ko taxul. Dama ko ni sama ruux ma wax ci yow loo xam ni te ruux du fen. Làmmiñ mën na fen, leneen mën na fen, mais ruux du fen. La yantiqu anil hawa. Ruuxa ma tax. Lu ko defee kon nag la tax ma ànd ak moom, li ma koy gëm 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 gëm, bu ma gisatul woon ci moom lu ma doy bàyyi ko, du ma wàññi dara. Waaw, du ma wàññi dara. Bu ko defee kon nag la mu bëgg rek laa bëgg. Waaw, ba tax na itam même bu ma ca amoon ndigal ba ma ca war a am moom Cheikh, bu ma nee bàyyil ma lànk. Waaw, ndax du moom rek kay joxe ndigal, parce que boo demee ci ijaaza, ah, nit ki def lay wax fi mu jaar ca ay kilifa, mais dina am ligne directe am, ligne directe bu bokkul ak bi mu jaaree ci kilifa yi. Ndax da ngay dem ci Serigne Cheikh mu ni kama azina li cheikhi wa sayyidi wa walidi Abu Bakr an sayyidihi wa walidihi wa cheikhihi Alxaaji Malik an cheikhihi wa xaalihi Alfahim Mayoro an shamsi aldahira wa badri al anwar taaj al aarifin Alxaaji Omar al Fouti an alxalifati al akbar والولي الشريف الأشهر سيدي ذي المقام العالي محمد الغالي عن الكبريت الأحمر والختم الأبر القطب المكتوم ذي المقام المعلوم بين القاصي والداني سيدنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد بن محمد التيجاني. Ah, waaye bu paree ni la waliya salaasilun gayru dalik muttasilatan ila cheikh, ligne directe la. Ah, moo waral Serigne Babacar am audace gu day ni Maodo faluma ba fekk fañ ma ko doon defee mu d'accord ci, waaye bu ma kaañ juróo nit ma doon ko. Ah, boo gisee Serigne Cheikh fonk Cheikh El Hadj Omarul Fouti, looloo tax, parce que nee na keroog ba ñu dajee ca xadara ba di seet kuy donn Maodo, El Hadj Omarul Fouti moo proposé Serigne Babacar pour ni na donn Maodo. Looloo tax Serigne Cheikh fonk Cheikh El Hadj Omar. Waaw, kooku ca xadara ba la, loolu du fii. Waaw, ah, loolu du fii pour wax leen ni leen lu ne am na fu mu jóge. Ah, daana Serigne Cheikh li ma koy fonk fonk, bu ma jotoon ndigal bi fi ma ko jote.
Bërëb bi ma doon wër far naa ko gis, te mooy place bi may jaay ay matériel informatique yu ànd ak qualité, dëgër loolu te ànd ak garantie. Ak suñu computer nekk ci diwaanu Sicap Liberté 5, rue Sans Soleil. Képp ku fa dugg ak bépp matériel informatique boo mën ci bëgg, da nga ko fi am, moo xam ay ordinateur portable wala ay ordinateur de bureau. Te li gën a neex ci suñu computer mooy boo fi duggee, façon iPhone boo mënti bëgg da nga koy am. Ak suñu computer yemuñ ci jaay la rek ay matériel informatique, waaye dañuy réparer bépp machine boo mënti yor, moo xam ay ordinateur portable, ay ordinateur de bureau, ay téléphone portable ba ci ay iPhone. Képp ku ci am jafe-jafe ci sa matériel informatique, daw sil gaaw ñëw ci suñu computer, dinañ la defal réparation bi du yàgg te soxol dafay sedd guy. Kon nag sama gars yi, gaaw leen gaaw contacter suñu computer. Fii daal boo fi duggee, bépp matériel informatique boo mënti bëgg di nga ko am, façon ordinateur boo mënti bëgg ak marque bu mënti doon, ba ci tablette, téléphone portable ak façon iPhone boo mënti bëgg, boo duggee ci suñu computer di nga ko am. Adresse am nekk ci Sicap Liberté 5, rue Sans Soleil. Numéro téléphone am di 77 418 26 90 wala 33 864 36 89. Ak suñu computer, soo bëggee jënd qualité, ñëwul fii, njaay qualité dong moo leen tax a jóg.